Asalaamaaleykum sëñ Modou Bousso Dieng, yaa ngi en direct sur Sénégal 7. Ñu bàyyi la nga nuyoo tout d'abord.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di def.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu nemmeeku fan yi que paysage par rapport paysage médiatique bi am na lu ko lëmbee par rapport déclaration bi nga xam ne Cheikh Ahmed Cissé def na ko si l'islam, mu doon ay kàddu yi nga xam ne képp kuy jullit ñaawlu na ko. Ñu bëggoon xam par rapport ak li nga xam ne mooy jàngat bi ñu siy def.
Waaw, kàddu yooyu moom cette fois-ci maa ci yem. Maa ko déglu. J'ai été choqué. Dama defoon na sax du yu siiw, man rek maa ko dégg. Mënuma imaginer nu ma amee naqar ak nu ma amee tiitaange. Ça veut dire que naka la débat bi mën a yegg si fii, bañ bëgg foyer suñu borom à ce niveau, bañ bëgg foyer alxuraan à ce niveau. Est-ce que am na fi kuy défendre yàlla? Est-ce que am na fi kuy défendre l'islam? Est-ce que am na fi kuy défendre alxuraan? Mënuma la wax naqar, yàlla mooy suma seede, naqar bu ma ci am. Waxoon naa ne du ma détaillé nit kuy wut siiw, li ñu naan kuy wut buzz, wala nit ku tekkiwul dara, wala nit koo xam ne si day wax ju bon. Dépassé naa sama bopp fu ma ciy waxee, mais fu sama naqar ak tey, man su ma noppee damay am problème ak sama bopp. Su ma noppee damay naafeq. Képp kuy défendre Serigne Touba, wala ngay défendre Mame El Hadji Malick, wala ngay défendre képp ku baax ci l'islam, wala ngay défendre ak nit, alxuraan nañu nii, benn arafu alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dama ne benn arafu alxuraan, benn lettre Coran est 10 000 fois mieux que le prophète. Xadiisun muttafaqun bi sixati, xarfun waxidun min alquran xayru min nabi sallallahu alayhi wa sallam, a bien repris par Serigne Touba: wa xarfuna alwaxidu lil qurani afdalu min nabiyina al abdilani. Une seule lettre du Coran est meilleure que le prophète, parce que alquran sifatu min Allah, du maxluuq. Alquran ab cër la ci suñu borom, ay waxam la, du mbindeef. Kon soo mënee dégg benn nit taxaw naan alxuraan lii léeb la, tudd léeb, tudd alxuraan, alxuraan am na ci lu dul dëgg. Suñu borom dafa fel felaale. Ñetti baat yi laa jàpp. J'ai été extrêmement terriblement choqué, billahi choqué.
Lan moo ko si mën a fekk ginnaaw moom yëkkatee kàddu yu mel ba pare moom toog?
Waaye
ne moom yàgg na toog ne moom que
Dama ne lépp lu bon rek mën na ko ci fekk. Su dee ci lislaam, buñ jëlee ku blasphème yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala nga wax ci suñu borom lu dul noonu, ba noppi reconnaître, i'tiraaf mais yow yaa ko def, dañ lay rey, dañ lay dugal ci innama jazaau alladina yuxaaribuna allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf. Dañ lay dugal ci ñi nga xam ne si yas'una fasadan fil ard, mooy ñi nga xam ne dañuy yàq kaw suuf, ci lañ lay atte. Ci atte boobu lañ dugal kuy jaay drogue, ci lañ dugal képp kuy def lu bon loo xam ne si da ngay yàq société ba tax bu dee tout pays islamique dañ lay rey. Donc mënuma nangu lii. Ki ko wax intéressé wu ma, xamuma ko, soxlawuma koo xam, comprendre nga? Man propos yu salté intéressé wu ma, mais li ma intéressé rek mooy alxuraan ak suñu borom. Alxuraan léeb la, lii am na ci luy léeb, je reviens bien ces mots, am na ci luy léeb. Li ma dégg, am na ci suñu borom dafa fel felaale, am na ci loo xam ne du dëgg, nga teg ko ci alxuraan, awwalu masdarin min masadir al ahkam tashri'iyya, mooy nga xam ne mooy première ressource de tous les jugements et toutes les références islamiques. Nga xam ne si alxuraan, benn arafu alxuraan la gën yonente bi laa wax. Dama ne àdduna, yonente bi gënu ci alxuraan la ci gën. Yonente bi moo gën ci yàlla bind, mais alxuraan la gën ci àdduna parce que alxuraan la gën yonente. Muy xam-xam bu wér bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, Serigne Touba confirmé ko, képp ku baax xam ko. Benn nit taxaw ne non, alxuraan am na lépp, non, alxuraan am na dëgg, non, bu ko jàllee mu jàll rek société bi yàqu, amul ni plus ni moins. Dama ne buñ ko bàyyee mu jàll, société bi yàqu. Et je pense que le procureur, suñu nekkee ci état de droit, xorriyatul i'tiqad la masas, maanaam liberté de nit ki lu mu gëm, kooku droit internationaux yëpp nangu nañ ne c'est intouchable, nit kenn du laal lu mu gëm. Te alxuraan mooy première ressource su ngëm yàlla ci l'islam.
Kon donc j'appelle, woo ma sax procureur, président de la République laay woo, le gardien de la stabilité nationale, le gardien de la cohésion nationale. Le président est le gardien de la cohésion nationale. Lii, ça déstabilise la cohésion nationale. Une fois ñu ubbi débat yi, ñu permettre ko un individu toog, xaw ma buzz la, xaw ma je ne sais pas quoi, mën a wax lu ko neex adressé au Coran. Non, c'est fini pour le Sénégal. C'est moi qui vous le dis. Aw ma intérêt nag pour attaquer kenn wala pour wax ci kenn, dépassé naa yooyu, soxlawuma ay oui. Dégguma.
Taxawaayu kilifa diine yi, ana lan la war a mën a doon?
Waay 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 waay, ma ne kii, dama ne kii ñaara ci war a nekk rek: soit état def liggéeyam, soit kilifa diine yi wala keneen ku gëm Yàlla def liggéeyam. Innama jazaa'u alladina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min xilaaf. Kooku amul leneen. Képp kuy taxawaayu défendre ak nit wala jëmm, muy Serigne Touba, muy yonente bi, muy keneen ku mën a doon, dañ ko défendre alxuraan bi leen gën. C'est simple que ça. Leer na wala leerul?
Leer na, leer na, leer na nañ. Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7, am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.